Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér gi yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla, lu doyo doy waar. Noonu la Taala aaloo di wax coono yi ak problème yi ba tudd diggante Moor ak Kumba Fay. Bi mu ko waxee, Bada dafa tiit, jël ay loxoom teg ko ci boppam, xulli ay bëtam, dal ne ko: "Taala, Kumba Fay?" Noonu Taala dal di wàccee loxoom, jàkkaarloog Bada. Kilifa googu nga xam ne moo waral loolu lépp dal di gestu Taala, dal ne ko: "Taala, Kumba Fay nga wax? Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay? Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay? Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay?" Ca Yàlla. Noonu tam Bada dal di ne kilifa gi: "Kon yow mii tamit danga xam Kumba Fay?" Kilifa gi dal di gestu Bada, fas kanam gi, ragal lu loolu, ay karawu faasam fasalante. Bi mu xoolee Bada, daldi ne ko: "Fexeel ba sa baay ji jug. Bu jugee ba toog, di nga xam ne xam naa bu baax kan mooy Kumba Fay." Noonu Bada yenu ay loxoom, tudd Yàlla ci lu mu gëj a def. Turu Yàlla ba mu duggee ci géemu Kumba Fay la ko ba. Waaye bis boobu dafa jaaxle ba dafa tudd Yàlla ci ay mbiram. Toog nag, jël ay loxoom teg ko ci boppam, boppam tëju loolu moom Bada. Foofu nag Taala daldi ree, reetaan reetaanu ko jaaxle, toog ci photo bi, dal ne: "Man moom xam naa ne actuellement nii nekkuma nit ku wér, dama delluwaat ci sama ndof gi, moo waral yii yépp ma koy gis ak di dégg ay wax. Mais lii lépp xam naa ne moom amul, ndax problème yu toll nii moom amul ci àddina. Waaye nag Yàlla baax na, xëy na moo ma teg nattu bi, su ko nammee teggi rek dina ko teggi. Xam naa ne sama soxna mu ngi nii toog jàkkaarloog man, ma jàpp ne mu ngi waxtaan ak man, ma koy tontu, fekk na waxut ak man, mu ngi jaaxle loolu moom ak sama njaboot. Kon man wéeruguma." Bi mu waxee loolu, Nafi daal di jóg, daane ko: "Déedéet Taala, dara dalu la, wér nga de, wér nga pelek." Daal di ne: "Ngeen baal ma de, yéen ñi toog ci saal bi yépp ay kilifa ngeen te samay kilifa ngeen, foo leen di waxee sama kàddu amu ci yoon, warumaa wax. Waaye nag dama commencé jaaxle, sama bopp bi tëju, te mbir mi man mii comprendre ma ci dara, ndax sànq ba tey yéen a ngi tëb di dal, ku nekk di jaaxle, sa bopp di tëju, te loolu lépp ñàkk digloonte ak waxtaan bu jaxasoo moo ko waral. Li ngeen di def mooy ngeen toog dal, giifal seen xol yi, ma may leen ndox ngeen naan. Bu ko defee bàyyi jaan jug, ngeen toog waxtaan digloonte, amaana njariñ dina feeñ." Noonu kilifa gi dal ne ko: "Jërëjëf soxna si, rafetlu naa kàddu yi te maa ngi jégalu bu baax, ndax yow moom defal nga ma teraanga gu rëy goo xamante ne waroon naa rus wala ma jomm nga indi ma sa kër may ñëw di def bruit yu mel nii. Waaye dafa fekk lu la bett man la, te mbir mi daf ma bett lool. Yàlla nag buy defar dafay mel ne ku yàq. Mën naa ne ñëw gi ma ñëw ci kër gi ak yàqoo ngi ci, waaye ak defaroo ngi ci. Waaye nag tey la tey, loo leen mën a dégg, lu mën a xew ci bisub tey bii, ngeen xam ne lu Yàlla namm la. Ndax mënoon ngaa dem ci bitig ba ba ñibbisi te man ak yow duñu tase. Mënoon nañoo tase, sama xel bañ a nekk ci ñaan lu ma lekk. Mënoon naa laa ñaan lu ma lekk, nga yor weccet may ma ko, ma wéyal sama bi yoon. Waaye gis nga Yàlla ak ay mbiram, fekk na yoroo woon benn weccet te yéene nga ma am lu ma def ci sama biir bi, nga indi ma ci sa kër gi, te mënoon nga ma indi ci kër gi tam bàyyi ma ci bunt bi, ndax yoruma comportement nit ku wér. Waaye nga jël ma dugal ma ci saal bi ba ma gis fi loo xamante ne tukkil na sama àddina. Ndax Baye Jaañ mii lu mat 30 at ak lu teg maa ngi koy wër ci àddina bi, moom ak soxnaam Mati, mënuma leen a teg bët.
Waaye lii la Yàlla namm, te bis bii la Yàlla nammoon ma gis ko. Noonu Taala daldi ne ko: "Waa, baax na kilifa gi, Sëriñ Abdullahi, baax na. Wiiri wiiri bi dafa doy sëkk." Daan ne: "Xaaral." Noonu Taala jug ànd ak Nafi, ñu yëkkati Baay Jaañ, may ko ndox mu naan, defal ko ba Baay Jaañ dal, crise bi arrêté. Ñu teg ko ci kaw canapé bi, mu toog ci côté bi nga xam ne foofu la Bada toog. Nafi tam ak Taala dox ba àgg ci beneen canapé bi, ñoom ñaar ñu daldi toog. Kilifa gi tam toog ci canapé bi gën a mag ci digg saal bi. Jamono jooju Baay Jaañ mu ngi jooy jooy yu metti. Bada tam yanu ay loxoom, jommi, jaaxle loolu, di xalaat ne baadu ay mbiram dafay bëgg a yàqu. Loolu di digg ci bopp bi. Waaye Baay Jaañ moom mu ngi jooy, di xalaat, di rëccu rëccu gu taratar. Foofu Nafi indi ndox, xellil leen ku nekk kaas. Naam, li ñu naan bariwul ndax problème yi, waaye ñu naan tuuti pour mën a seral seen xol, mën a gën a giif, toog digloonte waxtaan. Taala daal ne ko: "Kilifa gi, bisimilah, fu mu toll nii dama jaxasoo, bëgg nga leeral ma, ma xam lan moo xew ak lan mooy problème bi ba nga aalu fi aalu yu metti yi, ak kan mooy Kumba Fay." Baay Jaañ doxaale waxu Taala, daal ne ko: "Sëriñ Ablaay, Sëriñ Ablaay borom jinne yi, am na ci loo xam ne bu ñëwee sa xel sax war nga bañ a xalaat pour def ko, ndax am na ci yoo xam ne mën na am yàq gu rëy rëy gu muy jur. Te Wolof Njaay kat nee na dëgg guy yàq, fen wiy defar daf koo gën." Noonu kilifa gi daal di aalu, mer rek, daal di yuuxu Baay Jaañ, ne ko: "Dimbali ma Baay Jaañ, lii lépp yéena ma ko yóbbee. Su ma demee bay ñàkk wax dëgg, dinaa ko rusa def ci sama digganteeg Taala mii nga xam ne su ma baalut àq, sama toroxtaange gi duma ci mas a jug. Yow nag yaay xool, xam nga bi gën a sedd ci yow, nga wax ko li rey baayam, wala man mii ma wax ko ko, te xam nga ne bu ma ko ko waxee dina gën a metti." Foofu Taala daal di ne bërit, jug taxaw, tiit loolu nag, ñaq toy xib. Nafi moom fi mu toog dafa tiit ba yaramam di lox. Taala daal ne ko: "Baay Jaañ, kii lan lay wax nii? Sama baay lan moo ko rey? Lan moo xew?" Noonu Baay Jaañ dal di jooy. Waaye nag mu xam ne li ko kilifa gi wax mooy dëgg. Mu wax Taala li xew moo gën fuuf kilifa gi wax Taala li xew, ndax dëgg gi jóge ci moom mooy gën. Noonu Baay Jaañ dal ne ko: "Taala, toogal, toogal nga diglu ma." Taala ne ko: "Nan lay toogee? Sama baay lan moo ko rey? Sama baay laa la wax, lan moo ko rey?" Commencé di aalu. Baay Jaañ ne ko: "Taala, toogal, soo toogee rekk déglu ma, di nga dégg." Noonu Nafi jug taxaw, dal ne ko: "Taala, toogal." Defal Taala, forcé Taala, fexe ba mu toog, waaye Taala mu ngi ci xaal gu doy waar. Noonu Baay Jaañ dal ne ko: "Taala," di jooy jooy metti nag, di wax ne ko: "Lii lépp sa yaay moo ma ko yóbbee, sa yaay Mati moo ma ci dugal." Noonu Taala gën a jaaxle, nan: "Man, est-ce que ça va? Est-ce que man wér naa?" Taala di wax loolu boppam. Noonu Baay Jaañ ne ko: "Taala, dara dalu la. Gis nga sa baay boobu Mataar dee bàyyi la fi, yow ak soxnaam, ma jël leen fat leen. Sa baay boobu sama xaritu benn bakkan la woon, sama xarit dëggantaan, ku ma bëgg moo nekk Mataar moom. Mën naa ne Mataar maa ko gënal lépp ci àddina, ba ci ndeyam ak baayam. Li nga xam ne moo tax ma xam loolu mooy bis ñëw na, ay waajuram doon ko wax ay mbir ci man pour mu bàyyi ànd ak man, mu jaral ko féewaloo ak ay waajuram, génn seen kër, ñëw suñu kër féete fa, ba samay mbokk ñoo arrangé digganteem ak famem ba mu delluwaat. Kon kooku fi ma tolloon ak fi ma tegoon sori na. Waaye nag saytaane fu mu xajul rekk lay dugg, te jaaree na ko ci sa yaay Mati ba sama digganteeg Baay Jaañ lu rafet amu ci ba ni mu deewee." Noonu ñoom ñépp tiit, ñoom ñépp nag jaaxle. Matar daan ne ko: "Taala, bul masa yaakaar ne sa yaay bi nga loon gis ci kër gi mu may sëyal, may dund ak moom, ma koy toroxal, di ko dóor, di ko saaga ci sa kanam, sama sago la. Déedéet. Su ma ko xoolee bu nekk, sama xel mi day dem ci Mataar. Bu ma ko xoolee bu nekk, sama xol bi day bon. Bu ma ko xoolee bu nekk, damay am yéene rey ko. Waaye xam naa ne su ma ko reyoon, yoon teg ma loxo. Moo taxoon ma koy teg ay mettit ci kër gi.
Te yow sa yaay rekk waroon ngaa am ay xalaat ci moom, ndax gis nga ne maa ngi koy toroxal di ko teg loo xam ne kenn du ko teg jigéen. Te teewul saa bu ma nekkoo xam nga man ma xam, du ma ñemee ñaan baat, wala bu ma ñaanoon baat daf ciy génnaat ba set wicc. Maa ko gënoon a mën a fase bàyyi ko mu dellu ci ay mbokkam, waaye nag damaa xam ne loolu day sedd. Ma bëggoon toog ak moom ci kër gi di ko toroxal, di ko mettital ba mu dee fekk ci jëkkëram jooju di Matar. Baye Jaañ daal ne ko: Taala, sa baay boobu di Matar, bi ñu màggee ba dëgër ba toll ci liggéey, ay mbokkam dañu ko lijjantil mu tukki, ndax xam ngeen ne Matar ay mbokkam dañu xaw a am doole, maanaam néewuñu doole. Ay magam jàppale ko ba mu dem bitim réew di fa liggéey. Jamono yooyu man ak moom ñoo ngi ci jàmm, ndax boobu amagul soxna. Ñoo ngi ci jàmm, mu may yónnee xaalis di ma jàppale lu bari, may dimbali samay waajur. Jamono yooyu samay waajur ñoo ngi village di dund, faatooguñ. Lépp lu ma leen yónnee lu nekk, xaalisu Matar bokk na ci. Mois bu jot dina ma yónnee dara, ma boole koog li ma liggéey Ndakaaru, yónnee leen ko wala ma yóbbul leen ko. Sa baay boobu Matar, côté bu nekk taxaw na ma ci, ba moo waxtaan ak ay magam, ñu financé ko xaalis, mu tijji benn place bu mag ci réew mii di Sénégal, di ci wàccee ay conteneur di ko jaayaat ci réew mi. Waaye yëg gi ma yëg ak fi ma teg, mu jël place bi teg ko ci sama loxo, ma ko koy seereel. Xaalis bu bari dama loon ko gañe ci palaasam boobu. Bénéfice bu ñu am day jël li ëpp jox ma ko, jël li gën a ndaw, ndax moo ngay liggéey ca bitim réew di am lu muy téye, te ay mbokkam am nañu xaalis. Musuma am xalaat bu ñaaw ci palaasam wala ci jëmmam. Yoonam bi mu njëkk a ñibbisi moo gën a nekk mbégte ci sama àddina. Man ak moom bi ñuy gisante waatee, kontaan loolu ba ñu tasewaatee, sant Yàlla, continuer suñu ànd, mel nañu meloon laata muy tukki. Jamono yooyu xarit yu bari wuy si nañ ko, am ñuy dugg suñu diggante, waaye man ak moom dañuy diisoo di waxtaan ba kenn xajul woon suñu diggante. Laataa muy dellu nag, benn bis lañu àndoon ci benn place dem taxaw di waxtaan. Foofu lañu gis benn xale bu jigéen bu rafet bu tudd Mati, mooy Mati sa yaay. Xale bu jigéen boobu tam taaram ak rafetaayam jàpp loolu sa baay boobu nga xamante ne mooy Matar. Ba noonu lañuy waxtaanee ñoom ñaar di déggante téléphone ci say nopp, ba mu wax ko mbëggeelam. Diggante bu gàtt ñu xamante, xaw a miinante. Matar woo ma téléphone, wax ma ne day takk Mati moomu soxna. Baye Diagne daal ne ko bi ma ko waxee sax mbir mi bett na ma, ndax bi ñu xamante yàggul, ndax sa baay 2 mois rek la des Sénégal, te ci biir 2 mois yooyu ci la xamante ak Mati, ci la miinante ak moom, ci la jël projet mariage ba yëgal ma ko. Bi ma ko waxee tam, comme sama xarit la, wax naa ko li nga xam ne mooy dëgg pour mu gën a xamante ak moom. Waaye tam mu xamal ma ne góor ñi dañoo gaaw, et cetera et cetera. Waaye tam ma d'accordal ko loolu. Noonu la ñu nekkee ci projet mariage. Laataa ñuy marié wu ñoom ñaar, Matar delluwaat bitim réew. Ba bis bi nga xamante ne ci la Matar di jël soxna, muy Mati moomu nga xam ne mooy sa yaay. Mati moomu man maa ko wàccee, ndax ay mbokkam yépp man lañu ko xamee, te ay mbokkam yépp d'accord nañ pour ma taxaw palaasam, ndax xam nañ ne man rekk maay xaritam. Ba bisu wàccee bi, man maa wàccee Mati, maa ko dalal ci néegam bi nga xam ne fa la loon sëy ak jëkkëram jooju di Matar. Foofu Baye Diagne daal di jooy, toog jooy benn diir bu gàtt, daal di sigi ne ko: Taala, sa yaay tam defoon ma xaritam loolu, man tam ma bëgg ko loolu, jàppee ko sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, jàppee ko it Matar mi nga xam ne mooy sama xaritu benn bakkan. Waaye nag njëkkate Mati moomu mooy doon saytaane sama digganteeg Matar moomu nga xam ne su ma koy xalaat dee rekk lay bëgg fekk ji ko. Ndax kat bi mu sëysee ma nekkal fi Matar, saa bu weekend jotee ba ma am jot liggéeyu ma, damay dem seeti ko, yendu fa di def appel vidéo ak Matar, di waxtaan ak moom. Matar tam di ma dénk soxnaam si bu baax. Lépp lu mu laan yónnee soxnaam ci xaalis xam naa ko, ndax lépp sama compte banque la daan jaar, maa koy yëkkati jox ko Mati. Waaye nag dafa am benn bis.
Comme que famille Matar bi, muy sa famille maam bi, dañoo bëgg ay yëfi xew, dañoo fonk xew ba nga xam ne ñoom ñéppay ànd génn kër gi dem ca xew ba. Ginnaaw bi Mati sëy sëy ba am 3 mois, benn xew bu sori la mbokkam yooyu amoon, muy mbokki Mataar yi. Ba ñuy dem tam dañoo bëggoon tëj kër gi, ndax Mati dafa waroon demaale am ñum fa xamanteel, su demee nuyuwaale leen. Waaye tam mu wax leen ne dafa feebar. Noonu lañ ko waxee mu dem ci benn kër dëkkandoom, waaye mu xamal leen ne ñeme na ci kër gi, te comme que garde corps baa ngi fi, amul benn problème. Noonu tam la famille bi waajalee waajal xale yi, mère yi gën a màgget waroon a toog ca kër ga saytu kër gi, xam ne waa kër gi dañoo génn àndandoo ca xew ba, dem ci benn dëkk bu sori, ci benn xew boo xam ne seeni mbokk la, waaye doom jañu am boroom kër gi lañ ko tuddee, taxoon ñu gën a fonk bis bi. Waaye nag bis boobu moo ma gën a metti ci sama dund, ndax bis boobu laa toog bay waxtu 21 heures jàpp 22 heures. Jamono yooyu xam naa ne Mati doo nga nekk ci kër gi, ndax Mataar woo na ma ba wax ne ma Mati nee na dafa feebar, mënul woon dem ca xew ba, ba moom rekk a des ca kër ga ak garde corps bi ak jànq ba fa ne. Ba man sax ma xalaatoon pour jëli ko indi ko ci sama appartement bi ma luyee foofu ci Ndakaaru, pour su ay mbokkam ñibbisee mu mën a delluwaat. Waaye ma xalaat ne loolu du idée, ndax xelu nit ñi kenn mënu koo téye. Noonu tam laa ne Matar nañ ko bàyyi foofu rek, amaana dina nekk ci jàmm, waaye man dinaa koy nemmeeku. Fi may coupé Matar daaneelu gu ma, ma jot appelu Mati. Bi ma wuyoo Mati, maa ngi dégg muy jooy di def bruit, di ma wax ne feebaram bi ko dal ba tere koo dem ci xew bi daf ko gën a daaneel, pour ma ñëw jël ko yóbbu ko hôpital. Noonu itam ma daal di tiit, gaawantu daal ne ko maa ngi ñëw léegi, xaar ma ma ñëw. Noonu laa jógee ci appartement bi ma nekk dem fekk ji Mati ci këram, xam ne guddi yi ci samay loxo la ne, ndax jëkkëram man la ko dénk. Bi ma demee ba àgg tam, garde corps bi bàyyi ma ma dugg, ndax xàmmee na ma te yàgg naa di fa ñëw di seet si Mati. Mati maa ngi ko fekk ci néegam mu tëdd sàngoo mbalaan di jooy jooy metti. Bi ma ñëwee laaj ko lu xew, mu xamal ma ne dafa feebar. Ma làmb yaram bi mu xaw a tàng. Noonu ma ne ko jugal ñu dem hôpital. Mati daan ne ma jëru ko, te bi may woo téléphone daf maa wax ma ñëw gunge ko mu dem hôpital, ne ma xaw naa tane. Noonu tam ma forcé ko pour ñu dem, mu xamal ma ne mënul dem hôpital. Noonu laa toogee ci moom di waxtaan ak moom, di ko taxawu pour bu nelawee ma mën a dem. Waaye foofu ñu toog di waxtaan ba mu yàgg, Mati jël loxoom commencé di laal ci samay cër. Noonu ma fel loxoom daane ko: Mati, lii lan la? Looy def nii? Mu jug taxaw daal di may song. Foofu nag ma bumax ko daal di tiit, jug daal ne ko lii lan la? Xanaa dangaa yor ay rab? Mati daal di gaawantu waaxu tëj portu néeg bi, daal di koy caabi, daal ne ma sama jëkkër yow la ma dénk, te wax na la ba tàyyi bu ma manqué dara, te fu mu toll nii nag dama sonn ci xaar bi, di xaar koo xam ne ba mu tukkee ba tey bàyyi fii soxnaam, xamuma ko te gisuma ko, yow rek laay gis. Man ak moom diir bu gàtt lañuy xamante, mu ne coow bàyyi ma fi, bàyyi ma ak yow. Fu mu toll nii nag comme que jox na la ndigal ci lu ma bëgg nga defal ma ko, man dama soxla sama bopp. Noonu Bada daal di tiit, daane ko Mati, yow lii lan la? Comportement bii nga am mooy ban comportement? Yow Mati doy nga waar de, yow nëbb nga ma sa bopp de. Mati daal ne ma seet Baye Diagne, en tout cas daal gaynde bu yeewoo lu mu choisir añee ko dina ko rëbb ci àll bi ba jàpp ko, te Yàlla dina ko ko wërsëgalee. Xanaa doo góor? Maa ngi taxaw di la won sama jikko pour nga ñeme ma, pour nga xam ne man mii jikko ji laa yor, waaye ngay mel ne tappet comme doo grillé. Yow sa tubéy ji est-ce que daraa ngi ci? Commencé di ko xas. Baye Diagne nag mooy nettali ba tey. Noonu Baye Diagne daldi ne ko Mati, man de jaaxal nga ma te bett nga ma, te nag li nga bëgg duma la ko may, ndax Matar sama xarit la, duma ko mosa wor ci àddina. Te nga may ma nag ma jàll, dinaa déggoo ak moom, dinaa waxtaan ak moom, ndax yow mii kat danga koo nar a gaañ ëllëg, te Matar lu ko nar a gaañ su ma ci tegee sama bët dama koy teggi. Noonu Mati daal di reetaan ne ko Baye Diagne, gis nga li ma bëgg, maa ngi seral di ko wax ci sedd ngay bañ, boo ko nanguwul damay yuuxu. Xam nga ne kër gi kenn nekku fi, man maa fi nekk. Bi ngay dugg garde corps bi gis na la, yuuxu laay def Xotti sama yére, tuumaal la viol. Su ñëwee ma wax ñépp ne yow danga loon ma jéem a violé. Sa der yàqu ba faw, ndax koñ bi ñépp xam nañ ne xaritu Mataar nga. Ñépp xam nañ ne yaa ma wàccee. Ñépp xam nañ ne Mataar ci say loxo la ma teg. Ca Yàlla, cay pexe jigéen. Lii rekk a tax ñu naan moo raw pexe seytaane. Foofu nag Baye Jaañ am lu ko bett loolu, am lu ko metti. Waaye nag mu daldi forcé ne ko nag li nga bëgg moom duma la ko may. Mataar sama xarit la te duma ko mas a trompé. Bi mu waxee loolu rek Nafi daal di yuuxu, commencé di xotti yére yi. Baye Jaañ daal ne foofu laa tiit, daw tee gimiñam, xam ne kii nag ko capable la, te lii mu wax nii mu ko waxee àttan na ko defee nii, te bu boobaa sama digganteeg Mataar dina yàqu ba faw ba faw, ndax tuuma bu kenn mënta tegg sama der dina tegu sama kaw. Foofu mu daal di jooy, daal ne nag waaye boobu juum naa, ndax bu ma yëgoon dëgër fa ma dëgër bañ suñ ma tuumaalee sax baax na. Waaye ba mu ko nangulee li mu bëgg ca bis boobu ba séq ko ak moom, ba ñu paree njëkkate am na lu mu jël ci man ba yóbbu ma ci sëriñ, liggéey ma noon ma ci boppam ba ma koy topp comme xaj. Waxtu bu nekk fekk na ma ci appartement bi nga xam ne moom laa nekkoon ci Ndakaaru. Waxtu bu nekk dina jéem a lay tàggoo dara, bàyyi ko seen kër ñëw fekk si ma. Man tamit su ñëwee jamono boobu ànduma ak sama sogo, ndax liggéey na ma liggéey bu bon, not ma ci boppam ba ma koy topp comme xaj, lu mu bëgg ma koy defal. Noonu Baye Jaañ di jooy, di jooy jooy metti. Jamono yooyu Taala mu ngi tiit loolu, ñaq tooy xépp. Nafi moom fi mu toog dafa sokewu, xamul lan moo xew ci saal bi. Moom bopp bi mu ngi tourné tourné goo xam ne doy na waar. Bada nag foofu xalaatam yi wër ko fees dell ci bopp bi, muy xalaat sama baay bii li muy wax est-ce que dëgg la, lii muy wax ci sama yaay Mati est-ce que sama yaay ko def. Noonu Baye Jaañ daan ne Mati tooñ na ma, ndax bu doon dafa yem ci loolu rekk mu neex te ma sant Yàlla bu wér. Waaye nag mu commencé di ma dirise, di ma digal may def, di ma yóbbu ci ay sëriñ, ba ci sëriñ bii nga xam ne moo toog nii jàkkaarloog ñun, lu ci bari moo ñu ko defaral. Ne ko jëmm ji toog mooy ki nga xam ne moo liggéey sa baay Mataar pour mu gën a toog ci bitim réew, man ak Mati gën a nekk ci lu ñu neex fii ci Sénégal. Foofu Taala daal dina bërit jug taxaw, mu ne ko jëmm ji toog moo liggéey Mataar ba Mataar lu mu yor ci xaalis man la ko yónnee, moo liggéey Mataar noot ko ci man ba Mataar jox ma bopp, alalam ji yépp ak kayitam yépp mu teg ko ci sama loxo, ba ci kër gii ñu dëkk toog di waxtaan, sa baay Mataar moo ko moom yow Taala. Ca Yàlla. Foofu Baye Jaañ daldi ne ko mais kayit yi mënut woon am sama tur tànk moom ñibbisiwul ñëw signé signature yi. Ci lañ defaat retour ñëwaat ci kilifa gi, moo ñu ñaanal ba ay kayitam yomb ba mu jóge bitim réew ñibbisi ci réewam. Bi mu ñëwee tam nekk ak soxnaam ca na mu ware. Mati tam mel ne daf ko bëgg te bëggu ko, lépp ay pexe la, ndax boobu ñoo ngi lal ay pexe ci suuf pour kayit yépp mu def ko ci sama tur. Te man jamono yooyu li ma loon def loolu sax man Baye Jaañ xaw ma ko, dama loon jékki-jékki rek Mati wax ma dara ma def ko sans xalaat. Daal ne ko nag am na lu ma bëgg nga dalal ci sa xel, Mataar mooy sa baay, ndax man ak Mati bis bu Yàlla sàkk daan nañ jël suñu matuwaay yu mat sëkk pour benn erreur bañ a am sama diggante ak moom. Waaye nag bi Mataar ñëwee doon na dund ak moom comme soxna ak borom kër. Bi nga xamante ne nag lijjanti nañ li ñuy lijjanti, liggéey ko tëj làmmiñam ba du wax kenn dara, ñu fexe ba mu signé signature yépp ba kayit yépp leer naññ ne bind na ko ci sama tur, man maa ko moom. Ci lañ ñëw ci kilifa gi moo ñu ko liggéeyal liggéey yu bono bono bon. Mati tam def ay pexe ba Mataar lekk-lekk yi nga xamante ne ci la ko defal liggéey bi. Suur boobu sax ci la ko yëgal annonce ne dafa jël ëmb. Mataar kontaan loolu, mais guddi googu yeewuwul, ndax ci guddi googu ci la sa baay dee.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow
Continuer, dañu leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom, ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom La Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel.
Ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko.
Ca Yàlla foofu nag Taala dal di daw rekk songu Baay Jaañ, dal di koy xoj. Noonu ñu dal di yuuxu yuuxuloo yu bari. Bada yenu ay loxoom xàcc yuuxu, tëdd ci koro yi di dóor karo yi dóor yu méttee métti. Noonu tam Nafi daw téye Taala, Taala xoj Baay Jaañ di ko saaga, di ko wax ni dama lay rey. Foofu Nafi ak kilifa gi fexe ba tàqale Taala ak Baay Jaañ. Foofu nag Taala mer, yor jikko yoo xam ne kenn mësu koo gis ci moom. Taala xool foto yaayam bi rek daw song ko, dajji ko, dóor ko ci suuf, foto bi daal di toj. Ca Yàlla mu jël ci tojit yooyu benn, tee ko bu dëgër ba loxoom bi dagg bay xelli deret ju bari. Mu attaqué Baay Jaañ, Nafi tee ko, mu bëgg a song Baay Jaañ jam ko, waaye Nafi ak kilifa gi tee ko bu dëgër. Nafi di jooy jooy metti, di ko wax ne Taala bul def loolu, soo ko defee ma ñàkk la, di jooy ndeysaan. Kilifa gi bi muy tee Taala, Taala mu ngi koy yuuxu di ko saaga, di ko wax ne sa loxo bu ma laal, yow Baay Jaañ sax moo la gën, ndax ba mu ñëwee wax la mënoon ngaa bañ a def. Waaye Nafi ci dal gi mu téye ci loxo Taala bi di jooy moom Nafi, naan ko Taala bul ma def nii, fii deret bu fi tuuroo wala bakkan rot fi damay xaru ji, ndax lépp man la, ndax kilifa gi su ma ko indiwul woon ci kër gi lii man ngeen a dund ba dee te doo leen ko mas a xam. Kon lépp ci man la tàmbalee. Boo reyee Baay Jaañ nag di nga ma ñàkk, ndax damay xaru, ndax problème yi àttanuma ko te xajuma ci. Ndeysaan cey mu nekkoon lu doy waar, coow li bari woon lool. Waaye kii nga xam ne mooy Nafi, bi mu xamalee loolu Taala, Taala daf ko lëng di jooy ay jooy yu metti. Taala lëng Nafi kott ko bu dëgër di jooy. Nafi tam di jooy jooy yu metti, lëng ko fexe dox ak moom ba ci canapé bi, mu dalal ko mu toog. Nafi dindi kol gi mu muuroo, takkal ko Taala ci loxo bi, ndax deret ji muy xel li bari na trop. Foofu tam Bada mu ngi jooy ndeysaan, di jooy jooy metti, am rëccu gu rëy nag ci biir xolam. Baay Jaañ tam di jooy jooy metti, kilifa gi tam di jooy jooy metti. Noonu kilifa gi dal di jékki-jékki wax ne problème bi fi mu toll du neex a régler, damay dem ba beneen yoon dellu si waat fi ñu continuer. Bi mu waxee loolu bare na bëreet jug taxaw ne ko dem, demoo fenn, fenn nga demul. Yow nga jaxase kër gi, tëj suñu bopp yi, waxloo sama papa, pare bëgg cee génn ne dangay dem, fenn nga demul, te yow sax mënugoo dem.
Ndax nee nga Kumba Fay yaa ma ko gën a xam fuuf, te loolu dafa wala leer naññ. Ndax Baay Jaañ diggam ak Kumba Fay génnewuma ci sa jëmm ji, ndax suñu déggee ni mu waxee yow la njëkk a xam cim njabarkat. Foofu Taala daldi siggi wax ak kilifa gi wax gu dëgër këcc gu ànd ak fulla ju mat sëkk, ne ko yow ku dal xel nga, may wax nga ne dangay jug ñibbi ba beneen yoon nga dellu si arranger problème yi. Yow de bu ñu la deful ci keesu néew génnee la kër gi dem suuli la, yaakaaruma ne di nga génn. Ne ko nag yaa woote dëgg, yaa woote toog waxtaan, yaa woote leeral lépp, te ba nga koy def kenn seexalu la lem. Kon nag Kumba Fay boobu may dégg turam, xawma lu mu séq ak Bada, xawma lu mu séq ak Baay Jaañ, waaye gis naa ni mu def sama rakk Mataar. Xawma nag ndax seen Kumba Fay ak Kumba Fay bi ma xam benn lam nit, waaye bëgg naa nag nga leeral lépp, te loolu nag mooy li gën ci yow, loolu mooy li gën ci yow. Daldi jug taxaw. Bi mu jugee Nafi tee loxo bi ne ko ay Taala toogal. Taala daldi toog mer loolu nag. Noonu Petit mu ndaw génn ci néegam, yàgg na dégg coow li, mais comme que coowul mag la yoonam nekku ci woon, waaye baayam nag da di xaritam, te nopp amul kubéer, te moo ngi dégg baayam di aalu di tàng jër. Noonu la génnee ci néegam moom Petit Mor mu ndaw ñëw ci saal bi. Bi mu ñëwee ci saal bi, Nafi moo ngi naan ko Petit demal ci sa néeg. Mu ne ko dem, da ngay jooy, sama papa di jooy, ñii ñëpp tam di jooy, lan moo xew? Moom Nafi pour mu bañ Petit xam li xew ci kër gi, mu jug taxaw ak moom tee ci loxoom ne ko nañ dem sa néeg nga toog, ay mag yi ñu waxtaan la te yoonu xale nekku ci. Noonu kilifa gi daal di geestu Petit mi nga xam ne Nafi moom lay waxal. Bi mu ko gestoo daan ne ko e Mor. Mor daan ne ko waaw maam, lan la, lan ngay def fii? Papa lan la, lan moo xew ci kër gi, lan ngeen di jooy di laaj. Bi mu nee papa wax ko Taala, kilifa gi daan ne allahu akbar, daan ne ko kii mooy sa papa. Mataar yey na ma ak njabootam. Xale bii nga xam ne seen buntu école fa la ma Yàlla xiirtal ma fay toog, mu bëgg ma loolu, man tam ma bëgg ko lool. Waa école ba yépp dañu may toroxal, di ma xas, di ma saaga wala ñu may sànni xeer. Waxtu ndékki bu jot suñu jàngee ba génn, mooy génn jëndal ma ndékki indil ma ko. Ba ci démb rekk moo ci mujj. Fekk na ay moroomam di ma toroxal, di ma saaga ba may sànni xeer. Mu ñëw wekki saagam teg ko ci sama wet, dal ci seen kaw ba xeexoon ak ñoom xeex bu metti ci ñoo xam ne ñoo ko ëppoon te ñoo ko ëpp doole. Tey jii xale boobu doon ma jàppale di ma protéger, sët la ci Mataar mi nga xam ne ak deewam sama loxo setu ci. Bi mu waxee loolu rekk Nafi daal dina bëreet xëcc loxo Petit waaxu ak moom dugg ak moom ci néegam. Bi ñu duggee Nafi daan na ko Petit kañ laa laan la wax te dooma déglu, waxtaan bi sa yoon nekku ci, bul génnaat nag, na nga toog ci néeg bi, ana caabi néeg bi? Noonu Petit daal di ko koy jox. Nafi génn néeg bi delloo porte bi daal di koy caabi. Noonu tam Petit Mor des ca néeg ba di xalaat, Nafi dellu si ci saal bi. Waaye Bada tam yuuxuwaat kilifa gi ne ko nanguwoo wax ci mbirum Kumba Fay, ngay jëlalaale di jéem a wax ay wax yu daw yaram. Waxal ak ñun ci Kumba Fay mi nga xam ne tëj na suñu bopp yi te xamuñu mooy kan. Noonu kilifa gi daan ne ko waaw, Kumba Fay de ci sama jinne yi la bokkoon ay jamono yu yàgg yàgg. Man mii sax maa ko boole ak Baye Jaañ mii pour Baye Jaañ mën a am alal. Ndax Baye Jaañ ginnaaw bi ko Mati xamaleeg man mu commencé dugg ci ay affaire njabar, dem ba miin ko, dem naa ba man moom laa gën a miin sax ci Mati. Li ma laan waxtaan ak moom daanu ma ko waxtaan sax ak Mati, ndax jigéen dafa bari pexe, moo taxoon ma loon daw Mati. Man ak Baye Jaañ suñu xamante ak suñu nekkin tax na ma dem ba yëgal ko liggéey bu bon bi ko Mati def, ba lu ko Mati wax mu ne waaw. Bi mu yëgee loolu nag ci la fexe ma dindil ko liggéey bi. Xam naa ne sax moo tax li mu wax léegi ne daan na toroxal Mati di ko dóor mu daan ko def yooyu, ndax boobu amatul mbëggeel ci moom, ndax noot gi ko Mati defoon dindiwaat naa ko. Waaye tam bi ñu demee ba ci biir Alalam di commencé wàññeeku, muy commencé daanu ci alalam. Ci la ñëw wax ma ko. Bi ma ko waxee tam, wax ma ay waxi bayre. Ma xamal ko nag man liggéeyuma ci ay affaire bayre. Su bëggee xaalis daal, mën naa koo defal xam-xam bu ñuul mu am xaalis, waaye xam-xam bu leer moom, lu jëm ci alxuraan, man xawma ci dara. Ca Yàlla, lu bon rekk bàyyi ay mbiru Yàlla, waaye yàgg-yàgg da ngay feeñ. Bis bu mel ne bisu Bada ak famille Baye Diagne, dee ko sóoraale bu baax ci sa dund. Lu bon amul njariñ, te ku bañ ëllëg sa der yàqu, moytu ko bu baax a baax. Ci tàmbaliment bi sax, Baye Diagne bañ na bi ma ko waxee liggéey bi ni muy demee. Waaye nag bi mu demee ab diir, liggéey bi di gën a suufee, di gën a wàcc, may gën a waxtaan ak moom, di gën a yey nopp bi. Ci laa gañe confiance am ba defloo ko ay sacrifice pour mu mën a am alal. Alal ju bari ji mu yoroon yépp alalu sacrifice la. Noonu na fi jël loxoom teg ko ci gémmiñam. Baaraamu sànqalañam lañu ko njëkk a laaj ci wàllum sacrifice pour jox ko ay milliards. Waaye bi mu daggee deretam, dagg baaraamam ba jébbal ñu ko, boobu lañu am agsi ci jëmmam. Boobu nag laa ko booleeg benn jinne boo xam ne moo koy jox xaalis, moo koy taxawu te moo koy defloo ay sacrifice. Jinne boobu nag bokkoon na sama jinne yi gën a mag, ndax maa ngi ko jëlee woon ci benn dëkk bu ñuy wax Burkina. Waaye jinne boobu maa ko dirise woon, waaye dafa dem ba ay jamono mu toroxal ma, yàq ma, rocc sama xam-xam, daal di dem yoonam. Boobu ba léegi nag dama torox. Boobu ba léegi mënatumaa defal kenn dara te mënatumaa am dara. Xawma nag fan la mujjee ak Baye Diagne mi, mais man sacrifice bi ma defal Baye Diagne, baaraamam la ma joxoon ma jébbal ko ko, te boobu la ko jinne bi moom. Noonu Baye Diagne daal di jooy, daal di ne yemul ci sama baaraam boobu dong. Ginnaaw su ma ñàkkee sama yaay ak sama baay bi nga xam ne ñoo taxoon ma ñëw Ndakaaru di reyante, jinne boobu moo tax. Daan ne Taala, dof gi la dikkaloon, nga demoon ca ginnaaw Burkina ci ak guy gu sori, xam naa ne doo ko fàttaliku ndax boobu nekkoo fi. Dof googu li la ko yóbbee woon, danga ma bettoon may sacrifice di joxe sa turu yaay Mati ak sa tur pour gën a yokk sama alal. Bi nga ci yamee fëgg ma, ma tijjil la, ci nga gis ci biir néeg bee loo wërta gis, ba loolu moo yóbbu sam xel ba nga dofoon. Néeg bee ba tey kenn ñemewu koo laal, ndax li ko moom moo téye seeni xel ak seeni xalaat ba kenn ñemewu koo jege. Néeg boobu ay at mu ngi ci kër gi, dañ koy mbaay Yàlla di ko romb gauche ak droite. Nafi lu muy sawar sawar ci defar kër, néeg boobu mësu koo jege, xelam sax mësta daj ci defar ko. Noonu nag Nafi jaaxle nag, jommi loolu, ci ban famille la nekk, ci ban façon famille la dugg, lii xew ci kër gi lan la. Waaye Taala nag mbir mi moom jëlewu ko kaw, ndax monteg Baye Diagne lim ci jot a dégg rek daf koo doy sëkk ba leneen luñ ko waxaat ci Baye Diagne du ko bett. Baye Diagne daan ne ko: Taala, bis boobu nga ma bett, bis boobu la samay mbir yàqu, ndax kenn waruma cee bett. Bi ñu xëyee suba ay waxtum njolloor si la ma Kumba Fay feeñu ci ay gént, tëkkuma, damm samay cër ak samay làmmiñ, wax ma ne dina song sama doom Bada pour mu àggaleel ko mission bi ma tàmbali woon ak moom, muy dareet ji mu war a jël ci famille bi. Noonu Bada daan ne: ay man, wuy yaay, yàqu naa. Taala bal ma àq, Taala bal ma àq, na ma Moor bal àq. Commencé nag di jooy jooy metti. Noonu tam Taala xaw koo jaaxal nag ci Bada li muy wax. Baye Diagne li muy wax considéré wu ko te safu ko, waaye Bada miy rakkam mu siq ak moom jàmm, ñu nekk ci jàmm, amuñu benn problème, lan la koy wax nii? Bada daan ne ko: Taala, baal ma yow ak Moor, ndax suñu yaay Mati, ginnaaw bi ma jinne Kumba dikkalee, menacé ma ba gañe ma ba ma ragal ko, ci la ma defloo ay sacrifice ba man maa rey suñu yaay pour mën a am alal. Mooy alal ji nga xam ne ñàkkoon nañ ko ay jamono te mu dellusiwaat ci famille bi jaaree ci samay loxo. Caay famille bi. Noonu Taala daan ne ko: jërëjëf Bada, félicitation, bravo Bada, merci beaucoup. Noonu Nafi daan ne ko: Taala, nit nga looy wax nii? Mu ne ko: dafa yeyoo jërëjëf. Suñu yaay boobu lu ñu ko def lu nekk Dagan na ndax kooku du yaay ju baax. Jërëjëf Bada. Bor bi mu leble ci àddina rekk nga ko fay. Àddina bii lu waay leble ci lu bon faaw dinga ko fayeeku bala ngay dee. Man de baal naa la xanaa Moor, waaye su desee ci man rekk baal naa la àq. Noonu kilifa gi daan ne ko ah Taala, man nag baa baal nga ma àq? Taala daldi siggi xool ko fas kanam gi. Kilifa gi daan ne ko soo ma baalu du baax, ndax àqi Mataar boobu moo ma dal, te yow mii yaay doomam, yow rekk yaa ma mën a baal, ndax Mataar moom dootuma ko gisati. Taala daan ne ko juum nga, Mataar nga tooñ, man tooñoo ma. Naam am naa ci wàll ndax xañ nga ma bàyyi, waaye nag Mataar nga tooñ dëggantaan, moom rekk moo la mën a baal, man sama yoon nekku ci. Kilifa gi daldi wàcc sukk ci suuf, daan ne ko Taala, dimbali nga baal ma, soo paree mën naa laa dimbali, ndax kër gi ñàkk jàmm gi mu ñàkk jàmm, jëf yu bon yi fi nekk moo bari, ndax néeg bi Baay Jaañ di wax ne fa la ay bagaasam ne, tànk la fa nekk génnul, kër gi duñu mës a dund ci jàmm. Waaye tam Bada mii mbiram ak Kumba Fay xam naa ne ci kër gi la ko denc, te tànk loolu génnul du masa am jàmm. Waaye noonu Taala waxtaan ak moom ne ko loolu lépp intéressé wu ma, fekkee am nga tuuti xam-xam, soo ma fajalee sama rakk Mataar ba natt yi ko Kumba Fay moomu teg dañ, dinaa la mën a baal entre man ak yow ci xañ bi nga ma xañ sama waajur. Waaye nag defuma ko ngir Yàlla, dama ko def ngir li nga faj kooku, ndax nee nga Kumba sab jinne la woon, kon xam nga ko. Waaye nag sa diggante ak Mataar moom sama yoon nekku ci, loolu yéen ñaar a koy lijjanti, ndax tooñoo ma, Mataar nga tooñ. Noonu tam góor gi daal di sëgg jooy ba mu yàgg. Noonu mu daal di ne ko waa baax na, moom na am ci Taala, mu ne ko baal naa la rek. Noonu la d'accord ak moom. Waaye tam pour ñu tënkal leen ko, guddi boobu li ci xew bari na, ndax guddi googu kilifa gi mbooleem néeg yi nekk ca kër ga te am ay affaire de njabar dind na lépp la fa ne. Fi Baay Jaañ daan def ay affaire sacrifice am, bi ñu ko tijjee moo ngi poussière lool, ñu fekk fa ay leget ak ay yax ak ay tuur tuuru deret. Kilifa gi dindi lépp lu nekkoon ci néeg Baay Jaañ boobu ak lépp lu nekk ci néeg Bada ci saal ba. Bi ñu dindee lépp def ko ci benn saaku, mu nekkoon ay ndaa ak ay leget ak ay béjjën. Foofu Bada di jooy, xam ne torox tànge dikkal na ko, ndax diggam ak Kumba Fay dina gën a metti. Waaye Baay Jaañ tam di jooy jooy gu tar, xam ne tam torox tànge gu tar dikkal na ko. Cey, mu nekk lu doy waar. Ca Yàlla, ginnaaw 2 at képp après guddi googu jàll, li ci xew ci ginnaawam nag bari na. Taala dem ci fami baayam Mataar, féete fa yóbbaale soxnaam ak doomam Petit ak ki nga xam ne mooy moo rakkam te amee woon tawat bu metti boobu te Kumba Fay teg ko ko. Kilifa googu tam laataa muy tàqalikook moom defaloon na Moor ay ñaan. Bi ñu doxee ab diir ci la Moor daldi wér. Waaye nag Baay Jaañ ndeysaan, Taala dafa génn bàyyi leen ak seen kër, ànd ak njabootam dem ci ay mbokki baayam, ndax xam na ne ñooñu ñooy ay nit ñu baax. Baay Jaañ nag desoon ci këram ak Bada. Bi ñu demee ab diir, Bada xalaat yi sonal ko, muy waxtu des fois mu nekk ci kër ga di diriile, di rajaxe bagaas yi, ba ni mu jekkee jekk rakkaaju dof dof gu metti, fàq génn seen kër, def taatu neen génn ci mbedd mi ak ci marché yi, xale yi di ko tooñ, di ko woowee benn tur, di ko sànni ay xeer, lëjal ko loolu, mu tunguranke loolu moom Bada ci mbedd mi. Ndeysaan Baay Jaañ moom saa bu nekk Nafi dafa koy nemmeeku, donte kër googu Baay Jaañ moomu ko, Mataara ko moom, te wax na ko doomam jooju di Taala. Waaye Taala dafa suur lépp lu Baay Jaañ taqee ak mati yaayam. Nafi ci xol bu rafet bi, bis bu Yàlla sàkk dafay waxtaan ak Taala pour mu jàppale Baay Jaañ. Waaye Taala nag Mënu ko jàppale ndax am na lum ko jàppal ci xolam. Noonu tam Nafi teewul dafay dem di ko nemmeeku, di ko jox xaalis, di ko bàyyil lu muy dunde. Ba mën naa ne Baye Jaañ lu mu wéet wéet, Nafi bàyyiwu ko ci, daan na ko taxaw. Benn bis nag la ko Nafi seet si, bàyyil ko fa xaalis bu xaw a takku pour mu dindi ci. Baye Jaañ tam gis na wéet na te kër gi tam kenn nekku fi, Bada tam dof na, tunguranke na. Mu xalaat dellu village ci ay mbokki yaayam, ndax ba mu fa nekkee am na jàmm te doon nañ ko taxaw. Waaye nag bi muy dem village ci yoonam boobu ci la def soog bu metti moom Baye Jaañ, ba ci soog boobu ci la ñàkk bakkanam. Ndeysaan, mu nekkoon lu metti nag. Taala tam bi mu ko yëgee am na yaraanga ci boppam, ndax bu ko taxawu woon mën na bañ a delluwaat. Donte nag Baye Jaañ jiwu ko lu baax, dundam gi yépp dundut ak moom ci dëgg. Waaye nag Taala dee yemut ak lenn. Bi Baye Jaañ deewee ak Baye Jaañ daan na ko taxaw ba mu nekkee xale, xelam xaw na xalaat, waaye nag lii la Yàlla dogal te nii la ko Yàlla nammee woon. Moor mu mag tam ndeysaan, comme que am na ñu mu xamanteel ci wàllum business, naam entreprise yu Bada yi nag daanu na, ndax ñem ko bàyyiloon ñoo luubal xaalis bi li nekk ci kontam. Mu fexee jokkoo ak ñi nga xamante ne ñoom la doon liggéeyal ci entreprise su Bada. Waaye tam Yàlla yombal foofu ay mbiram loolu moom Mor. Bi mu waxtaanee ak ñooñu diir bu gàtt, comme que xam nañ ne jàng na te liggéey bi ñu doon liggéey ak moom tam rafet na te ànd na ak njub, si lañ ko financé xaalis, signé ak moom ay contrat, tijji ay entreprise yu bees, teg ko ci loxoom mu koy seere. Noonu tam la wéyalee liggéeyam, di liggéey, di gis boppam bu baax ci àddina. Benn mettit sonalutu ko. Waaye nag feebaram googu da cee jëlee ñàkk kàttan, maanaam bokkul ci ñi nga xam ne dañoo war a am soxna, ndax su amee soxna du ko mënal dara. Taala tam noonu la desee continuer liggéeyam ci banque bi mu nekkoon, di liggéey, di xëy di wàcci. Bi ñu demee ab diir, mook Moor ñu boole seen doole ba noonu lañu wutee kër, jóge seen kër famille bi nga xam ne mooy famille Matar bi, dëkki fa. Taala des ak Matar ak Moor mu ndaw ak Nafi. Kenn sonulu leen, kenn lëjulu leen, kenn yàqulu leen seen dund. Saa bu ñu xëyee dund gi day gën a neex. Bada saa bu ñu demee jëli ko indi ko ci kër gi, mu fàqaat daw dem yoonam. Kumba Fay noonu la wéyalee ab dundam, amut soxla ci Taala ak njabootam, waaye ñi mu am soxla moo ngi leen di régler, ndax dofloo na Lamin mi nga xam ne bokkoon na ci ñi def sacrifice, dofloo Bada, ñu nekk ci mbedd mi mu leen di contrôler, di leen defloo ay yëf yoo xamante ne yu doy waar la. Ca Yàlla def lu baax daal am solo. Defe naa ne nag lépp lu lëndëm ci histoire bi teg nañ ko ci taabal ji ba lépp leer na. Bu fekkee nag kontaan nga, defal ñu sa xalaat ci commentaire bi. Waaye nag vidéo bi na bokk ci sama vidéo yi ëpp ay sem, yi ëpp ay like ci vidéo yi ma jot a def. Ñu leen di xamal ne nag fii la ñuy yemale histoire Guy gi am na lu si ne. Ginnaaw biñ leen tënkalee dundu Taala après problème yi, ngeen xam ne dundu Taala bànneex bii mu tàmbalee noonu la continuer ba ci ay sët ak ay sëtaatam. Fii la ñuy yemale histoire bi, di leen jox dig daje ci yeneen histoire yi ñu jublu, muy mbetteel jëm ci xale bu réew boo xamante ne ay yëfam doy na waar ba mu amee faru rab, di ko dund ba màggee ko ak sagoom, dund gi nekk dund gu doy waar. Série boobu moo gën a doy waar fuuf, gën a jaxasoo série bii di Guy gi. Incha Allah ñoo ngi leen di jox dig daje, ngeen xam ne nag premier épisode bi dina neex te dina yëngu. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñu. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da kay may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,